Tellement influence bi nga xamante ni am na ko Sénégal, macha Allah quoi. Donc moom wax dëgg Yàlla dañu ko koy nangul. Donc dama jàpp ni tey jii nii loolu noonu la bëgg utiliser, appeler les jeunes maintenant à s'activer dans li nga xamante ni tey jii nii mooy programme civique et citoyen bi nga xam ne son excellence mettre na ko en place. Donc nag maintenant rassemblement politique la, d'accord, 20 000 places, on sait que Ousmane Sonko du dara ci moom pour que mu daal di koy feesal.
Surtout dimanche.
Waaw, surtout dimanche aussi. Ak wax naa ko sànq, day fekk école tëj na. Xam nga, calcul politique. Ousmane Sonko, c'est un politicien, un vrai politicien. Dëgg la nag, bi muy dugg ci politique, il était pas un nanti de la politique. Mais là fi ñu toll nii, c'est un vrai politicien. Xoola fa mu ko natt. Parce que vendredi bi ci yoon la école di tëj. Maanaam booy yi nga xam ne da nga doon romb rek ñuy yuux, amul caravane buy romb, ñoom xooluñu photo, xooluñu leader, Sonko, Sonko, ñoom ñëpp dañuy bëgg a dem fële nga xam ne mooy ca Grand Théâtre. Donc mobilisation mën nañ ko fa xaar. Mais nag man la nga xamante ni amaana maa ngi koy séntu ci discours bi, mooy tout simplement mu appeler ces jeunes maintenant à s'activer dans li nga xam ne mooy politique, programme civique et citoyenne bi son excellence.
Dañuy moytu yenn yi, par exemple bi nga xam ne des fois dañ koy wax ba pare mu dugal leen. Comme kaawu Alassane Fall bi. Alassane Fall. Bëri na ci ay morom. Alors merci Fary. Lamine, fi may jeexalee ak yow. Keroog dañ doon déglu suñu papa jile di papa Alioune Ndao, ex procureur bu CREI yi. Mu doon def ay révélation jëm ci ba muy yor mbir yi, ci li ñuy tuddee traque des biens mal acquis. Dafa am mot bu ñu ci wax, maraboutage. Je pense que déglu nga ko, dama lay bàyyi nga commentéral ma la mu doon wax ak itam ba nga ko déggee. En tant que papa ak doom, lan la def ci yow?
Bon, dafa révéler peut-être publiquement loo xam ne peut-être dañ ko doon waxtaanee en famille. Donc wax dëgg Yàlla, période yi muy nekk ci traque bi dafa nekk période yoo xam ne wax dëgg Yàlla on était sous pression. Donc sur le plan de la sécurité, du woon fu la neex ngay mën a dem, heure bu la neex nga mën a dem, tellement que menaces yi mu doon jotee tout. Mais tamit ci wàllu, comme ni nga ko waxee, wàllu maraboutage, donte nekkul loo xam ne dañ ci appesantiru, mais suñu société moo bindoo noonu. Donc dégg nga, comme ni mu ko waxee, dana nekk en plein procès, ay nit jàkkaarloog moom yor kurus mille per yi, toog jàkkaarloog moom di kii. Des fois tamit da nga daan seetaan peut-être benn procès nii bu amaan, nga gis ci kanamu tribunaux yi, nga gis ay nit yu sol bizarrement, sol ay yére yu am ay seetu et tout. Donc da nga doon sentir ne wax dëgg Yàlla ce qui est en jeu nii, wax dëgg Yàlla, lu amal solo ñenn la. Parce que tamit nit boo koy topp ci ay milliards am, xam nga nit ni mel ak alal, dañ naan alal ci xol la, ci xol la sax. Donc c'est normal que nit boo nekkee ak moom sur des ci kii yu mel noonu pour di saytu alalam, lépp lu mën a def pour protéger wu da koy def. Donc comme ni mu ko waxee rek.
Bu ngeen ci daan waxtaan yéen en tant en famille, c'est-à-dire lan la daan teg ci seen loxo quoi en fait, pour ngeen bañ a tiit, xam ne moom il peut le faire?
Bon, déjà xam nga état moom, boo si nekk, boo koy liggéeyal ci dossier yu mel noonu, moom day assurer sa sécurité. Donc jamono yooyu jàpp naa ne la police nationale moo doon assurer la garde devant chez nous. Ba pare tamit des fois moom amoon na sur sa pour li ko ci wàllam, moom amoon na des gardes du corps yu doon assurer sa sécurité. Mais ñun tamit dañu doon wax ci comme pas ñu bañ a exposé wu. Parce que déjà bi mu commencé traque yi rek, gars yi dañ ko ne on va fouiller dans les poubelles. Donc pour xool sa famille, est-ce que amul ku ci am antécédent, amul koo xam ne am na ci vice, amul kuy fréquenter ay boîte de nuit wala kuy utiliser drogue. Yooyu yëpp dañ koy xool pour ut élément xam ne dañ ko ci chantage wala ñu mettre ko ci pression. Donc loolu dund nañ ko tamit, jéem nañ ko tamit peut-être di ko, comme ni nga ko waxee, di ko corrompre. Parce que am nay jamono yoo xam ne dañ ko doon wax pour que ñun ay doomam ñu choisir université bu ñu neex ci dëkk bu ñu neex à l'étranger pour ñu jox ñu ay passeport diplomatique ñu dem jàngi. Mais yooyu yëpp da ko doon bu mu ñëwee expliquer ñu wax ñu ko, mais dafa ne day décider du ko nangu, il va pas accepter. Donc buñ ci mësaan waxtaan, dafa ne moom buggul bu yoree des justice pendant des dossiers pendant en justice muy may à l'exécutif fuñ ko fu mu leen fuñ ko mën di ko téye. Te tey jii nii buñ ja sukkandikoo ci loolu jox ñu passeport diplomatique te duñu ay diplomate, yóbbu ñu ci université ñu fay jàng à l'étranger. Ëllëg buñ ko bëggee def loolu dara, mën nañ ko ne kat sa doom ñoo ko inscrire muy jàng, ñoo ko jox passeport diplomatique. Donc boo xoolee man benn mag laa am, man ak sama mag amul kenn ku si mës a dem à l'étranger.
Donc moom choix boo xam ne moom da koo def.
Posture bi seen papa yor.
Waaw, voilà. Donc loolu choix la boo xam ne moom da koo def. Musul bëgg ñu jàngee à l'étranger, parce que boo waxee mu ne non, déjà bu ñu demee à l'étranger, peut-être mën nañu exposer wu ci maanaam bañ a nekk ci yoon bi mu bëgg moom. Lu ñu tracé. Deuxièmement tamit, bu nekkee ci yoon comme niñ ko doon jéem a joxe yenn avantages yi nga xam ne nekkul woon ci liggéeyam wala nekkul woon ci li nga xam ne avantage yu ko yoon may la, yu légal la, bon, mënoon nañ ci di ko utiliser pour di ko chantage. Donc loolu moo taxoon mu def choix bi, ñun tam ñu accepté ko, parce que àdduna day jeex, àdduna du dara. Parce que nit, yaakaar naa ne li ëpp solo mooy nga Yàlla dimbali la ba nga am ay valeurs yu mel ni nga jub, wala nga doylu, wala nga bañ a jàpp ne koo gis war nga koo mën a regarder de haut, wala nga sut ko, wala nga raw ko. Waaw, jàpp ne daal àdduna daal lu ñàkk solo loo xam ne da ngay dund éphémèrement, bis jot nga wuy ji sa borom, te loo fa def nga fay fekk, muy lu baax comme lu bon.
D'accord, mais ci xeetu maraboutage yooyu nga xam ne daanañ ko def sa papa, mosuñ ko jàpp?
Bon, mën naa ne.
Bon, vu que yéen a nekk.
Waaw, mën naa ne des fois dañ da même ñun famille
Comme mu ñëw sentir ne tey moom je me sens pas bien, wala mu war a dem ci procès, yëg dara ci yaramam.
Bon, bien sûr, xam nga nag man moom sam papa, bien ak lu wuteeg maanaam tey jii nii li ñu ko ñëpp xamee muy si wàllu magistrature ak lépp, moom dafa nekk une personne très religieuse. Loolu moom yaakaar naa ne ñi ñu bokkal koñ ak ñi ñu jege mën nañoo seede loolu. Mën naa ne am na ay jamono yoo xam ne xale yu jigéen yi doon mokkal, yi doon fer ijj, nga xam ne dañuy mën a dem ba yor seen téere jàng Alxuraan yépp, jàpp naa suñ kër lañ doon jàngee. Te jàpp naa ne sama papa moo doon mettre ci seen disposition oustaz bu leen doon jàngal. Jël këram mettre ko à seen disposition. Képp kuy jàng ba léegi nii kër gi dem ay manifestation religieuse fréquemment, nit ñi di fa ñëw di jàng, di gëstu ci seen wàllu diine ak lépp. Jàpp naa ne loolu bokk na ci li joué ci li tax mënuñu ko woon atteindre mystiquement. Parce que jàpp naa ne jullit moom boo gëmee Yàlla di làqu ci ginnaawam, doyloo ko, jàpp naa ne mën na laa musal bu dee li ngay woote dëgg la si yow. Te ma gis ne wax dëgg Yàlla du lim ma jur dara du dara, mais ma gis ne ku taxoo ak Alxuraan la. Comme ni mu ko waxee ci interview bi, moom ñaari bërëb la xamoon: liggéeyam ak kër gi. Bu xësee ba wàcc, boo koy seet da nga yéeg ci kaw ci saalam, boo demee nanga soo ko fekkul muy jàng Alxuraan, yaa ngi ko fekk mu yor kurusam di werd wala muy julli. Doo ko gis mu dem fii di toog ci grand place wala mu nekk di fréquenter des endroits de gauche à droite. Loolu moom mën naa ko seedeel. Donc jàpp naa ne bu nekkee atteindre nañ ko tamit, nekkul atteindre boo xam ne da koo gaañ.
Nekkul lu ko lor.
Nekkul lu ko lor, voilà. Yàlla rek mooy musal jaamam, te jàpp naa ne musal na ko ci kéem kàttanam.
D'accord. Bés bi président Bassirou, plutôt ñu baal ma. Bés bi nga xam ne président Macky Sall jël na dogal daal di ko wàccee. Alors yooyu itam, lan moo nekkoon ses premiers mots ba mu ñëwee ci kër gi? Pour yéen ñi laajtee kan mooy papaam, c'est le procureur Alioune Ndao, moom mooy baayam. Allez-y.
Bon, ni mu ko jëlee mooy comme ni ma ko la waxee rek, gëm Yàlla. Xam ne Yàlla moo yor wërsëgu jaam te moo yor tam destin wu jaam. Yàlla bu la tànnee ci ay millions de Sénégalais, jël ndombal tànk takkal la ko, te gënoo ñi nit ñi gënoo leen jàng, bu ñu xëyee un bon jour ñu jël ndombal tànk boobu ci yow, jàpp naa ne bu nekkee ku gëm Yàlla nga, waroo gis ne dañoo jël ndombal tànk, da nga gis ne Yàlla moo la santoon mission ba bis jot mu jeexal mission bi.